Aleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay, mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokki internet yi ñuy topp yépp, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xàq, di leen baal. Li nu fas yéenee wax, Yàlla na nekk lu leen di jariñ. Yàlla na Yàlla gërëm lépp te defal nu ci yiw ak tuyaaba. Soxna Maam Faama, nu ngi lay delloo nuyoo, di la sant ak équipe bi nga àndal yépp, di gërëm fa ngeen nekk ci GFM, di nuyu ñëpp, di sant jullit yi ñuy seetaan yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Waaw, weer wi de weeru jullit yi la, di weer woo xam ni sunu borom daf cee wàcce luñ ci war a def, te Yàlla mi ko moom sañ ko moo nu ko digal. Mu bokk ci ponk yi nga xam ni ponk islaam la, juróom yi nga xam ni ginnaaw boo seeree ni Yàlla mooy sa borom, moo la sàkk, moo lay dundal, moo lay rey, moo lay dekkal ëllëg, moo lay àtte. Nga gëm ni yanant bi alayhi salaatu wasalaam ndawam la, moo ko yónni ci dëgg, jox ko ngën ji diine di islaam. Bu baatu seede yooyu jàllee, ngay taxawal julli yu juróom ci ni ko sunu borom tërale, nga xam ni inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta, dafa am waxtu yu ñu koy def. Nga gëm ko di ko def, du wàcc kenn ba keroog dee di dikk. Ngay génne azaka, mooy wërsëg wi la Yàlla jox, bu nisaab bi matee, paar bi nga xam ni juróom-ñett la Yàlla tudd ni ñoom ñoo ko moom, nga génne seen àq jox leen ko. Muy juróom-ñetti catégorie nit yoo xam ni kuy génne azaka ñoom ngay jëm, Alquran leeral na ko. Su ko defee nga koy génne saabu nisaab bi matee, nga denc alal ren ba déwén, waaw, te jëfandikoo ko, da nga koo denc rek teg, mat na, war nga koo génne. Nga gëm loolu di ko def. Waaye tam ba tey ngay woor weeru koor, da ko caa boole. Weeru koor 12 weer, sunu borom may nu lépp ni nag su ngeen lekkee 10 weer yi ak benn, benn bi jox leen ma ko ci jaamu, dina waral ci yéen équilibre, waral ci yéen ak wér-gi-yaram, fàggul leen tuyaaba, dina waral ma jéggal leen, dinaa leen ci jéngal saytaane, lu nit yaafus yaafus man cee am aw yiw. Kookoy shahru Ramadan, di weer woo xam ni weeru ngëneel la. Yanant bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. 10 fan yu njëkk yi yërmande la, 10 fan yi ci topp njéggal sunu borom lay jur, 10 yu mujj yi njot la, maay kenn dootu la topp dara, mucc nga ci sawara. Kon loolu nag jullit bu ne war na koo fonk, muy weer wu kawe wu bari ay may, am ci guddi goo xam ne ci weer wii rek la feeñ, muy guddig Laylatul qadri, di guddi gi nga xam ne ci la Yàlla wàcce Alquranul karim. Loolu war naa tax ku nekk fonk weer wi. Kon dafa bokk ci farata yi nga xam ni képp ku nekkul ci tukki, nekkoo ci wéradi, te yooyu it boo demee ba wér wala nga del si toog, da nga ko war a fay. Waaw, kon war ngaa taxawal weer wi. Wee ca des nag mooy aj Màkka tamit, kooku dafa nekk farata ci nun. Waaw, su ko defee daal kon juróom yi nga xam ni mooy juróomi ponk yi nga xam ñoo ŋànk islam te ku ne war cee taxaw, shahru Ramadan daf ci bokk. Ci la ñu wàcce tamit Alquran, di weer woo xam ne jullit yépp a ko moom, war cee jaamu Yàlla seen borom. Kenn wóoralul kenn, Yàlla la ñuy wooral. Moo nu digal nu woor, moo nu digal ñu topp ko ci, ndax nag topp ko ci bis yépp la war ak weer yépp, waaye dafa gën a teerawe ci weeru koor, ndax weer wi tuyaaba jee bari, loo ci def ñu ful ko, dañ lay jéngal seytaane. Kon weer wu am dayo la ci sunu borom, mooy weer wi di weeru koor. Waaw, xam nga Cheikhul Khadim moom Yàlla daf ko def noo xam ni léppam dafa particulier, maanaam léppam xaas la am, dañ ko jagleel. Nga xam ni la muy def, koo ko natt ci moom rek mën nga koo xeeb, ndax kenn du ko mën na mu koy mëne, ndax fi mu teg Yàlla boromam. Daana wax ni bi may topp Yàlla sama borom day, naxuma ko ci topp gi, ndax Yàlla kenn mënu koo nax, waaye maanaam koo juma ko, raxuma ko. Yàllaat bi may fay naxuma de, daf maa fay ba ma doyal, te defe naa loolu ku ne mën na cee teg bët ni ko Yàlla faye. Moom nag toppam dafa nekk topp gu kawe, nga xam ne ni muy jullee, ni mu daan woore. Xam nga weer wi buy ñëw da koy gàttandu moom, su weer wi ñëwee mu koy accompagner ànd ak moom, su weer wi di tàggoo muy jooy jooyu xol di ko woy ni ko yow weeru ngëneel waa ngi dem. Soriwul boo xoolee ci ay xasaa yi dem di nga fekk fi mu teg weer wi. Wax na ni yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirataati wa sadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Waaw, moo rek soriwul. Yaa xayra dayfin, yow sama ngën gi gan, gan gu nekk gane sinam, Gan gu ne ñëw na ci sama kër seet si ma, waaye gan yépp yaa ma ci gënal, yaa xayra dayfin. Yow ngën gi gan, yow mi nga xam tey yaa ma gënal samay gan, teeral ak jàmm, yaa xayra dayfin. Ndax yow kat yaay gan gi nga xam ni ata bil bishri wal madadi. Saa booy gane si jaamub Yàlla, da ngay indiwaale mbégte jox ko, da ngay indiwaale xéewal jox ko. Kon man Cheikhul Khadim maa ngi lay dalal yow gan gu tedd goog nga xam ne yaay weeru koor, indiwaale nga bi ngay ñëw sërice bu tudd yiiw, sërice bu tudd mbégte, sërice bu tudd xéewal. Ni ko nag kon ahlan wa sahlan. Xam nga loolu mooy soyez la bienvenue. Waaw, loolu ngay wax ak nit ni ko maa ngi lay yaatal. Waaw, nga wax ak kilifa ni ko soyez le bienvenu wala soyez la bienvenue. Kilifa ngay waxal rek noonu. Ngay dalal ay nit ni ko yaatal naa la sama kër, am nga fi hospitalité, sa kër la, yaa ko moom. Mu ni nag weeru koor mu ngi noonu, kon sa kër a ngoog, ahlan wa sahlan wa tarxiban. Tarxib mooy firi koo xam ne boo ko gisee rek xar kanam nga day belli, day reetaan, ubbi la la suriiram, nga xam ni kii ku la yaatal la. Mu ne ko defal naa la tarxib yow weeru koor, di la wax bisimilah, dalal ak jàmm, marhaban, tarxiba ngoog. Ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaatal gi ma la yaatal nag amul fu mu yem, kenn mënu ko lim, dama la yaatal sama kër man Cheikhul Khadim. Ni ko nag yow weeru koor, laa zilta dayfan, mësoo deñ di nekk gan. Ndax feek nu ngi dund ci àdduna di ay jullit rek, feek lislaam di fi nekk, weeru koor di nu gane si nag, ndax lu Yàlla prescrire la jox ko yonent bi. Kon ku ne ci jullit rek war ngaa taxawee weeru koor, kon doo fi deñ mukk di nekk gan. Laa zilta dayfan kariman, mësulaa deñ di nekk gan goo xam ni gan gu tedd nga. Zairan abadan, gan goo xam ni da ngay ziar si ba faww, di seet si jullit yi ñu lay gàttanu, mësta deñ. Mukarraman bi qirataati wa sadadi. Waaye nag boo gane see ab jullit, lii la lay bernde. Maam faama ko la gane sa kër, am na teraanga yoo ko war a defal. Mu ne yow weeru koor nag boo ñëwee gane si man Cheikhul Khadim, xaaral ma wax la li ma lay berndeele. Te jullit bu normal bu ne lii la la war a berndeele. Mukarraman bi qirataati, am na bernde bu ñuy wax topp Yàlla. Sëñ Tuubaa ni ko man topp Yàlla laa lay berndele, qirataati wa sadadi ak njub. Yow saa boo ma ganesee man Cheikhul Khadim, maa ngi lay gàttandoo teraanga ju tudd topp Yàlla ak teraanga ju tudd njub xocc, tege fi ma war a tege, nekk istiqaama. Ni ko nag muazzaman inda rabbin la sharika lahu. Ndax yow weeru koor kat weer wu màgg a màgg nga ci Yàlla sunu borom mi nga xam ni kenn du ko bokkaale, dara nuruwut Yàlla. Laysa kamislihi shay. Borom boobu nga xam ni li mu gën a bañ te du ko jéggal kenn mooy nga bokkaale ko di ko nuróoleeg dara. Borom boobu day màggal na la yow weeru koor. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu. Ku màgg nga ci borom bi nga xam ni amul sociétaire, dara nuru ko, kenn melul ni moom. Wa inda ahli tuqaa, ndax Yàlla rek la màggal? Mu ni déedéet. Wa inda ahli tuqaa, ñi ragal Yàlla tam tey mott wattandiku tereem, fonk nañ la lool yow weeru koor. Foo fekk ku ragal Yàlla dina fonk weeru koor. Wa inda ahli tuqaa wal ilmi, ñi am xam-xam tam, xanaa ignorant, waaye un savant ku xam dara dina fonk weeru koor. Mu ni kon wa inda ahli ilmi, ak ña am xam-xam, wa rashadi, ak ña am njub. Waaw, ku am njub daal dina fonk weeru koor. Xasida googu day dem ba ci biir mu wax ko ni ko nag yaa indi guddi gi nga xam ni mooy guddi Laylatul qadri. Kon yow amoo yemuwaay fu ñu la yemale, ndax yow guddi gi ñu indil rek nga xam ne ci la Yàlla wàcce alquranul karim. Te boo tuddee Sëñ Tuubaa tudd nga alquran. Soxna Maam Faama, alquran la wax ni mooy sama xarit. Dégg nga Sëñ Tuubaa mu wax ni qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi. Mu ni jàng alquran man Sëñ Tuubaa ci laa nekk di ci nekk ba mujj sax sunu borom sopp ma, defal ma daraja ju kawe kawe. Ci jàng alquran laa ko amee. Sama daraja ci lay yëkkati ko. Sama grade bi ma am ba boo ma tuddee ñëpp ni amul moroom, alquran moo ma defal lool. Mu ni alquran laa topp di ko jàng ba mujj Yàlla ni ma yow Sëñ Tuubaa bokk nga ci siddiqoon yi. Siddiqoon bu ñu ko waxee mooy dëggalaakoon yi nga xam seen lépp dëgg la, amul dara tricher. Dem naa ba Yàlla noté ma ci boobu kuréel, te ci jàng alquran ci laa jaare àgg foofu. Daal ni alquran yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi. Yow alquran yaay sama xarit, yaay sama soppe, Waaye fekk na lu jiitu nag ngay sama docteur. Man duma seeti benn médecin mu may diagnostiquer, ñu may xoolal sama deret ak ñu may lijjanti ci laboratoire rek, mukk. Su ma amee lu ma yëg ci sama yaram luy wéradi, Alxuraan laay seeti, mooy sama docteur, moo may faj man. Ni ko Alxuraan yaay sama tabib, yaay sama docteur. Ni ko yow Alxuraanul Karim yaay daraja ji. Waaw. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kanzi, yaa faxra kulli labibi. Yow téere Yàlla bi yaay sama daraja man Sëñ Tuubaa. Yow laay tiitaroo. Man duma wax sama kër gi rëy rëy na ak rafet na, oto bi ma yor kenn yoru ko, déedéet. Yére bi ma solo dàq ci jataay bi, déedéet. Man su may tiitaroo dama Alxuraan moom laa bëgg di ko jàng, koo koy tiitar neen. Kon yow Alxuraan yaay sama tiitar, mooy yaay sama mafxar. Ni ko yaay sama daraja, waaye yaay tiitaru képp ku am xel, yow lay tiitaroo. Daal di wax ni kullu muridin bi yaloozu fal yudim tilaawatan li xayri dhikrin qadru sim. Képp kuy taalibe bu aju ci man Sëñ Tuubaa, digal naa ko na sax ci yow Alxuraan di la jàng, na nekk ci moom mu mel ni ndékkeem ak añam ak reeram. Ni muy ndékkee di ko defee farata, du fàtte ndékkeem, du fàtte añam ak reeram, na taqoo ak yow Alxuraan di la jànge noonu. Ni Alxuraan kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Téere ngii di Alxuraan, man Cheikhul Xadim ci laa yaakaare yërmande Yàlla ëllëg ak ñi ma topp. Téere ngii di Alxuraan ci laa yaakaare ci sama borom mucc, Yàlla musal ma ak ñi ma topp. Daal ni ci Alxuraan jàpp naa ci, waaw, jàpp naa ci Alxuraan, maasikan bil kitaabi maska daririn bi yaddil qaidil basiril amini. Nee na jàpp naa ci Alxuraan comme tum. Xam nga tum? Tum mooy bant bi un aveugle, silmaxa, bant bi muy yor ñu koy wommat, loolu la olof yi woowee tum. Sëñ Tuubaa ne nag man jàpp naa ci Alxuraan comme ni silmaxa jàppe ci tum bi jox ko njàccaar mu koy wommat ci yoon yi pour mu xam fu mu jëm. Nii laa bàyyeeg sama mbir Alxuraanu Karim. Daal ni képp ku wan ginnaaw Alxuraan du texe àdduna, du texe àllaaxira. Yàlla dina ko booleeg ak njayeel, dina am ak rékki ngëm, dina mën a moy Yàlla, waaraate dootul dugg ci xolam, dootul mën a jëf lu baax, ci ngistal képp lay jëf, ndax Alxuraan a koy sëlbu wan ko ginnaaw. Kon mu ni wal iyaazu billah, ku wan ginnaaw Alxuraan yàqu na àdduna ak àllaaxira. Nga xam ni Seexul Xadiim Alxuraan la daan nangu ci ay loxoom yu tedd ya. Bu dee xaalis mu ni tegal foofu, yére yi muy sol du am poche, Alxuraan mooy alalam. Àgg na ni kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab la jam'u fiddatin wala jam'u dahab. Nee na sama alal man, sama richesse, sama fortune mooy Alquran ak hadiisu yanant bi, dégg nga, ak njub ak yaru ak teggin. Waaye nekkul ay wurus ak xaalis, soxlawuma ko. Nga xam ni Alquran jooju dañ ko daan bind di ko yit Sëñ Tuubaa fu mu mas a nekk, mooy xaritam. Néeg bi mu nekkoon ci Jolof wàcce na fa 1000 kaamil moom dong. Alquran doom ju mu am mokkal nga ko, bindal ko kaamil bi jox ko Sëñ Tuubaa. Dëkkam bële di Tuubaa am na bërëb buñ tudde daaray kaamil, Alxuraan na ca dëkk. Jàkka juñ wax ni Sëñ Tuubaa joxe woon ndigal wala def nañ ko ci ndigalu Sëñ Tuubaa, muy Tuubaa muy feneen, taalibe yi di fa daje, suñu xëyee dinañ fa jukki Alxuraan, jàng juróomi kaamil ngir bëgg gum ko bëgg. Sëñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu di doomam wax na ni am na ku ñëw fii, kaset baa ngi ci marché bi, nit ñi di ko dégg. Xam naa turam, xam turu ndayam ak baayam, xam dëkk ba mu jóge woon. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi dani ko dama la doon indil Alquran. Bi mu ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi téye kaamil bi ci ténk loxoom, ni ko sa kaamil bi gën a wow ta rafet, waaye nag fa fariqan kazabtum bi ci sootul Baqara dañ cee fàtte sidda. Ubbiwu ko sax, da koo teg ci loxoom rek, xam benn signe bu ndaw bu ci manqué. Sëñ Abdou Lahad ni biñ ko ubbee sàllaaw noonu la demee. Kon kooku Alxuraan nangul na ko boppam, wéttalikoo na ko. Te sëñ Moussa Ka, le grand poète wolof du mouridisme, wax na ni diggam ak Alxuraan, Bawol di bind di ko yot, Gànnaar di bind di ko yot, Mbaakol di bind di ko yot, muy jëndi mool di ca rax. Soo féetewoo di ko bindal Alxuraan, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Nga xam foofu la tegoon Alxuraanu Karim. Kon loolu war naa tax ñu fonk weeru koor. Weeru koor it xam ngeen ni ci la Sëriñ Tuubaa jote ndigal ci Yonent bi alayhi salaam taxawal yoonu murit. Kon rapport bi mu am ak weeru koor dafa bari. Weeru koor ci la amee ndigalu taxawal yoonu murit. Ci.
Ci atu 1883 mu taxawale ko Mbàkke Kajoor, dëkk boobu di dëkk wéy juram Maam Mor Anta Sali. Mu taxaw ko ci 27 fan ci weeru koor, mu dëppoo woon ak bisu vendredi, ajjuma. Ci la sëñ bi waxee ni: saafaxani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsin faxat. Yonent bi wax naa ak man tuñ ak tuñ ni ma: yow Ahmadou Bamba, woowal njaboot gi la topp ci yitte ju kawe jëm ci Yàlla seen borom. Bu ñu yemati ci njàngum kese, njàng baax na, waaye nañ ci boole walla yitte ci seen borom. Mu taxawal yoon wi, mag ñi jaayanteeg moom, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Adama Gueye njëkk, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy, sëriñ Daaru Assane Ndiaye, sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang, dégg nga, sëñ Mor Ndiaye Tàggaar, sëriñ Mëndumbe Xabbaan, sëñ Mbàkke Bousso, ñoom sëñ Mor Jaw Paxa. Waaw, mag ñi jaayante ba tey fi yoon wi toll. Kon alquran ci weer wi la wàcc di xaritu sëñ Touba. Yoonu murit ci weer wi ci la taxaw ci ndigalu yanant bi, mu jox ko Sëriñ Touba, mag ñi nangul sëñ Touba. Waaye itam leneen a ngi ci wirdu yoonu murit, ci weer wi la ko jote woon, nga xam ne mooy almaxuuzu min Allah bi waasiti rasul, muy wirdu woo xam ne direct la jóge ci Yàlla, jaar ci intermédiation yanant bi, ñëw ci loxol Cheikhul Khadim. Nga xam ne nee na wirdu wudul wirdu yoonu murit, wirdu yoonu murit yóbbaale na la géew, mën na laa wuutu, te moom kenn mënu ko wuutu ngir Yàlla dajale na ci lépp. Ci weer wi la dikkoon. Waaye weer wi itam Yàlla may na ko ci njaboot, ndax xam ngeen ni Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke sama yaakaar ja, ci weer wi la gane àdduna, ci juróomi fanu weeru koor la gane àdduna ca Njaaréem. Waaye ci 19 fan ya ci la génnaat àdduna. Nga xam Sëriñ Souhaïbou bi da cee gane àdduna, génn ci àdduna. Waaye weer wi soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasul, soxna Maymunatu Suxra di caatu sëñ Tuuba, ci la daan def laylatul qadram, ñépp xam ko ci Sénégal. Mu amoon ci ndigalu magam Sëriñ Fàllu Mbàkke, mu ñaanal ko ci. Tey ku tudd laylatul qadr sa xel dem ci soxna May. Loolu ci weer wi la am. Weer wi ci la Sëriñ Tuuba gane ji woon sëñ Siréloo ca Sànnoosi ca juróomi fan ya bi mu jógee ci tukkeem bi 1903, mu dem ca kër sëñ Siréloo, fa la nekk di naafila ba weeru koor bi mat. Moo tax tey ñu ngi koy def màggal gu mag. Weer wi digganteem ak sëñ Masamba Mbàkke rakam. Kon weeru koor daal soo ko tuddee, tudd nga lu foor ci sëñ Tuuba, lu foor ci yoonu murit. Waaye weer wii nag mooy weeru ndogu yi kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Cheikh Ibrahima ndigal la ci am. Sëñ Tuuba ni ko: damaa am gan gu may gane si, sama boroom ni naa ko tertul gan gi, ma bëggoon nga gungeel ma ko, gàttandul ma ko. Maam Cheikh Ibra Fall dégg gi mu dégg, mu ci toppatoo ay ndogu, di ko gàttandoo weer wi, di ko gungee weer wi. Tey ku ne xam na Baay Faal yi li ñuy def ci weeru koor, ñaata la ñuy tëral ci ay gëléem, ci ay nag, ci ay gàtt, ci ay bëy, ci ay xar, ci ay ginaar, lépp di ko jox jullit yi woor ba ngoon, rawatina njabootu Sëñ Tuubaa gi. Kër xalifa bu nekk ñu dugal fa seen liggéey, te ñoom duñ ko mus. Li gën a garaaw ci Baay Faal, duñ ko mus. Bu ñuy togg mus sax amul ñam xorom si, déedéet, ndax dañ naan sëriñ kenn du ko jox des, te soo musee rek jox ko ko des. Noonu lañ koy togge, di ci def ay millions yu bari yu takku ci ndigalu sëriñ Seex Jëmb Faal. Kon weer wi ku ko tudd, tudd yoonu murit, taxawaay bu rëy la ci am. Gis naa tam lu rafet lu xale yi tàmbali di ko def, donte sax am na ñu koy critiquer, ñàkk a xam la rek, waaye man dama ko rafetlu. Mooy ñi nga xam ni gis nañu parfois ci mbedd mi, bu ñu forcer kenn, bu ñu forcer kenn. Waaw, mën nañoo laaj nag te Yàlla tax, ndax màjjaal dafa am lu ci nekk. Nañu laaj te Yàlla tax rek. Jullit boo xam mën naa jël wërsëgam def ci te Yàlla tax, mu jox leen. Ñoom tam ñu def ko fi ci liñ ko laaje, ñu def ko ci. Mooy lan? Wut ay ndogu. Léeg-léeg jullit am yitte yoo xam ne mu tëj ko ci mbedd, ndogu fekk ko ci diggu yoon wi, ñu ñëw jox la café Touba nga naan, jox la mburu, defal la ci yëfi njaayeen nga ndogu. Tuyaaba ju rëy rëy la, ka ko joxe dina am yool, ñoom ñi la ko jottali am yool, yow mi ci ndogu am yool. Kon loolu rafet rafet lu may rafetlu, yooyu itam gis nañ ko ci weeru koor. Kon daal yoon wi ak yoonu murit, weeru koor lu am wàccuwaay la, lu kawe ci yoonu murit, soxna Maam Fall.